6 jot nañu ñëw léegi ci lii kon xew ci biir daara yi, parce que wax naa c'est très important ñuy wax chaque vendredi dem yëri daara yi, xool la fay xew pour itamit gën a ñaax waajur yi ñu yóbbu gone yi ci daara yi.
Macha Allah Dieynaba, comme ni nga ko waxee rek, àjjuma bu jot dinañ bëgg di toog ci jotaay bi di yaatal li nga xam ne moo di alxuraanul karim, rawatina liggéey bi mucc ay bi nga xam ne sëriñu daara yi ñu ngi ko ci def. Ñu doxantu woon fële ca dëkk bu ñu naan Kaolack, ca Medina Baye, ci daara bi ñu duppee ak Taysiir li xifz wa tajwidil quraanil karim. Sëriñ Alxaaji Ñas di sët ci Maolana Cheikh Ibrahima Ñas ne ca bopp ba di def liggéey bu am solo, macha Allah. Ñu seqoon ak moom waxtaan, waaye ñu toftal ci benn ponk boo xam ne mooy doon sunu bind, muy ak tajwid bi. Maanaa dégg na nit ñi ni ñuy jàngee alxuraan di ko neexal, mu gënoon a siiw ci naar yi, waaye gis nañ réewum Sénégal ak xarañteef bi ñu ciy am. Da ngay dégg nit koo xamante ni doomu réew mi la, mais boo ko gisul da ngay jàpp ne bi jàng alxuraan naar lay doon. Loolu itam doon lu am solo, tax moom sëñ Alxaaji Ñas indi ñu ci ay leeral ak yaatal. Nañ dem seetaan élément bi, bu ñëwee yaatal ko.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون.
Bismillahi rahmaani rahim. Sëñ Mamoun, maa ngi lay nuyu, di la gërëm, di la masawu coono ci déplacement bi nga def, jógee ba Ndakaaru ñëw fii ba Kaolack ci ëttu Cheikh Ibrahim Niass radiallahu anhu. Di gërëm ñi nga seqat plateau bi yépp, di la wax ne ñëw nga fii ci institut Al Taysir li xifd wa tajwid al Quran al Karim, muy institut boo xam ne sosin wi ci modernité bi yàggut, 2015. Di la wax ne ci diiram 4 at yooyu, wax dëgg Yàlla, am na fi ay xale yu jógee bitim réew yoo xam ne mokkal nañ alxuraan ba jël nañ seen ay lijaasa, jàng nañ xam-xam, seen farataay njàpp, seen farataay julli, lépp lu aju ci seen diine jàng nañ ko. Surtout ci tajwid boobu may wax, réew mi bàyyi nañ ci xel, mais alxuraan moo ni demee, alxuraan moo laaj ñu di ko tajwid, ndax Yàlla moo wax ci alxuraan: wa rattilil qur'ana tartila inna sa nulqi alayka qawlan thaqila. Alquran, képp ku koy jàng wala nga di ko jàngale, da nga ko war a jàng jàng bu set, te kenn mënu koo jàng jàng bu set te xamoo tajwid wala jàngoo ko. Dëgg la, réew mi léegi njàngam alquran mi soppeeku na fi bu baax. Boo waree këri diine yi ak ëttu kër diine yi yépp ak feneen fudut foofu sax, da ngay gis ne alquran léegi ñépp ñoo taxaw pour jàng ko jàng bu wér. Bu yàggut dem naa fi benn concours ànd ak xale yi waa Maroc, ñi nga xam ne ñoo jiite ulamaul afariqa, ulamaul maghrib wa Sénégal. Ñooñu ñoo def musaabaqa bi. Biñ demee, mbooleem ëttu diine yi ci réew mi participé nañ. Xale yi jàng nañ fa alxuraan yoo xam ne foogoon naa sax amut ci réew mi, ndax wér gim wér ak jàng bi set gim set. Pour wax la rek ne la alxuraan fi nekk jàng ko dafa war, waaye li gën a war nag mooy jàng ko jàng boo xam ne dafay set, ndax alxuraan boo ko bëggee jàng jàng bu set, foog nga jàng tajwid, ndax tajwid moo amee alxuraan. Képp kuy jàng alxuraan te goreloo ahkaamu tajwid, jàppal ne waxtu woo yëkkatee baat wala nga daane rek mën nañ la cee gàgganti. Waaw, tajwid bi nag mooy leeral alxuraan ji, mooy génne ahkaam yi ci biir. Te yow mi jàng sax, booy appliquer règle yi nga xam ne moom nga jàng ci tajwid, maanaam bo prononciation boo def rek da ngay xam baat bi war a ñëw ci kanam li ci topp.
ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. صدق الله العظيم.
Amin, amin. May wax léegi ne bëggoon naa nekk ci place su xale bi na muy tari moo neex waa at Taysiir foofee ca Kaolack Mamoun.
Macha Allah Jéena ba, comme ni nga ko waxee rek, moom sëñ Alxaaji Ñas doon jàmbaar lool, ndax bi mu sancee daara jéeg léegi ci 5 at rek lay toll, waaye lim bi fa mokkale alxuraan bari na lool, macha Allah. Ba tey participé nañ ci concours yi nga xamante ni day am, moo xam ci réew mi wala ci biti réew, te dañ ci am ay résultats yu am solo. Loolu itam bu mu ñu bett wala bu mu ko jomm itam, ndax maamam bu tedd ba di Maolana Cheikh Ibrahim, ma jukki ci ñaari bayit rek, am na nu meloon ak alxuraanul karim, ndax dafa wax ne: Fal taj'alanna hifza kitaabikal karim karamati ila liqaa'ikal azim. Dana yow Yàlla, gannaaw yaa defal wali wi, yaa defal yonent yi ay mu'jiza, nga defal wali wi ay karaama, man nag maa ngi lay ñaan sama karaama nga defal ma ko muy wattu alquranul karim. Mu mel ni suñu borom daf ko nangul ñaan bi. Mu tax mu ne sawxi wa xubbi fiika laa yas fiihi siwa xululi wartihaali fiihi. Nee na daal ak bëggam alquran dara mënu koo saafara moom Mawlana Cheikh Ibrahim lu dul xëy di ci sax, bi maanaam bu commencé ci kaw jàng jëm ci suuf, bu commencé ci suuf jàng jëm ci kaw. Loolu itam mu mel ni ñaan gu nangu la, ndax wax nañ ne kaamil bi la xaajoon juróom-ñaari xaaj, bi set bu xëyee jàng, bu ngootee tari ko, nga xam ne semaine bi daan na am ñaari kaamil. Loolu itam yaatu na loolu ci taalibe yi nga xam ne aju nañ ci moom. Ponk bi ma ci toftal nag muy tajwid. Def naa ne tajwid mooy rafetul jàng alquranul karim, bi maanaam bu ñu déggee naar bi di ko def wala xale bi comme ni ñu ko doon taree sànq, mu am solo lool. Waaye dañuy delluwaat ci alquran rek, daf ñu wax ne warattilil qur'ana tartilan. Suñu borom dafa wax yonent sallallahu alayhi wasallam ne ko da ngay rafetal say kàddu booy jàng alquran ba ku ko dégg dina xam ne ji wax ju teddee nii, sellee nii kat wax Yàlla rek la mën a doon. Ndax lan? Inna sanulqi alayka xawlan saqilan. Yow Muhammad, danoo wàcce ci yow ay wax yu diis. Te def naa jay na ba lu diis bu ñu la ko doon yéen baa ñu la koy yenni, boo deful ndànk rek mën na laa lor. Kon da ngay dëggal, day dëggal ne alquran wax ju diis la, ndax law anzalna hada alquran ala jabal, bu ko wàccoon ci montagne, montagne yi day mujj xar ba seey. Kon alquran lu diis la. Waaye bu ne wala xad yassarna alqurana li zikri fahal min mudakkir, ñun Yàlla ñoo yombal alquran ci yéen, ngeen mën koo dégloo, di ci waaru, di ci xalamloo. Loolu itam mu ngi amee rek ci tajwid. Mu doon lu am solo, ndax it beneen aaya ñëw na ci alquran rek, ndax tajwid dafa yaatu, donte ci jamono yonent sallallahu alayhi wasallam daanuñu wax tajwid, waaye yaatu woon na lool ci ni mu war a jàngee alquranul karim. Ndax bu Jibril alayhi salaatu wasalaam daan wàccee ci moom alquran, wax nañ ne day yàkkamti lool bu Jibril pare mu gaaw mën a baamu la muy jàng ngir yàkkamte jàng alquranul karim. Bu ko defee aaya ba dikkal ko ne ko wala taajal bil quran min qabli an yuqda ilayka wahyuhu. Yow Muhammad, defal ndànk rek, bu Jibril pare dañoo bëggaat mu toppaat ko benn benn par benn. Loolu itam mooy at tajwid rek. Ginnaaw bi itam ci hadis yoon sallallahu alayhi wasallam wax na ne zayyinu aswaatikum bi qiraatil quran, na ngeen rafetal seen kaddu bu ngeen dee jàng alquranul karim. Macha Allah, sëriñu daara yaa ngi ci def liggéey bu am solo, di jël xale boo xamante ni fekkul mu xam dara, ñu fexe ba def ci moom alquran. Waaye mu am ay atte yoo xam dafa nekk ci tajwid, bi maanaa ay ahkaam, li ñuy tuddee ay idgham, iqlam ak al ixfa, yëpp dafa nekk ci ponk yoo xamante ni ku ko jàngul doo ko mën a jàngale, baa nga koy mën a jàng. Loolu doon lu am solo.
Naam, ay man ngay dosé.
Tajwid nag yaatu lool, ndax borom xam-xam ñii nañ ne dafa war, ñii ne dañ ko rafetlu rek, waaye ñii ne dafa war nag moo ëpp. Waaye bu fekkente ne nit ki mën naa baral am njàng, ndax bu njëkk ba looloo amoon ci réew mi, daanuñ tajwid, fonkuñ ko woon ni ñu ko daan fonkee comme jamono ji. Bu fekkente ne mën ngaa baral sam njàng itam te fax mu dina am, kii dégg moom dina xam ne kii alxuraan lay wax, baax na. Waaye ñeneen daal nee nañ tajwid moo gën. Buñ delloo ci saaba yi, oustaz, xam naa di ñuy indil ay saaba yoo xam ne mënoon nañu alxuraan, ku ci mel ni Ubay ak Abdullah ibn Mas'ud ak ba ci Jaxfar sami. Wax nañ ne keroog bi ñu demee ci Éthiopie ca labbe ba moom moo fa jàng sourate Mariam, ginnaaw bi labbe bi xol ba tooy ba mu tax mu may leen liberté. Kon njëriñu tajwid daal yaatu na ci alxuraanul karim, waaye yamul ci àdduna kase. Ndax xadis ba dafay waxaat ne yuqaalu li saaxibil quran iqra wartaqi waratil kama kunta tartilu fi dunya fa inna manzilataka xinda axiru ayatan taqra'uha. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ku daan jàng alquran de ci àdduna di ko diibal, bu ëllëgee dañ naan la jàngal te di ko diibal ni nga ko daan diibalee ci àdduna te yéeg ci daraja yi. Kéem aaya ba nga mujjee jàng rek mooy doon fi nga xamante ni mooy sa barab. Bu fekkente ne ñaari saar nga mokkal ci àjjana, këru ñaari saar ngay am. Bu fekkente ne da nga mokkal 10 saar, këru 10 saar. Ñi mokkal alquran am nañ sens dëkk ak yonent bi sallallahu alayhi
wa sallam. C'est important. Nee naa moom xam-xam gi yëpp la bëgg a bàcc tey jii nii moom Mamour tey. Da nga ñuy mayal par lii nii par.
Kon ñetti kër ngi dem.
Non, mais am na tamit.
Yenn saa yi fala rek.
Oui, mais
waaye baax na, mais ay château lay doon, ay château.
Waaw, mais oustaz.
Mais am na benn laaj bu ma bëgg a laaj Bessel, parce que xam nga heure bi tamit il faut ñu koy calculer, parce que xam nga pas bu bëri histoire boobu ci kanam moom moo ñu nar a wutu. Xam nga damay bañ a tudd turam, pas cher. Léegi par exemple dañoo wax léegi waxu alxuraan, mais ñi nga xamante ni dañoo fàtte, dañoo jàng alxuraan ba pare am lu ñu ci fàtte, nan la ñu war a mën a def ba update seen bopp?
Mais jàngaat ko.
Wutaat ku la jàngal rek.
Oustaz Mamour, jërëjëf, am nañu mbégte. Yal na Yàlla barkeel la. Yal na Yàlla barkeel la. Yonent bi dañ ko laaj kañ la jàng di tàmbali. Mu ñu minal mahdi. Kañ la yem? Mu ni ila laxdi. Kañ la jàng yi tàmbali? Mooy bi nga juddoo.
Juddoo.
Kañ la yem? Mooy keroog bi ñu la tegee ci jaaj di zikkar pour yóbbu la ca bàmmeel ba. Ah, kon jàng du wees. Waaw, jàng am na loo xam ne yitte la nag. Waaw, yitte pas-pas bi max am ba tabax jàng bu ñu amee noonu yitte lu ñu song daan ko. Jee na ba 150 milliards mën nga ko compter. Mën nga ko compter.
Exemple bi ni nga ko jëlee baax na.
Li ci sama kër tey, li ci sama kër, li nga def ci réew mii ci émission boobu, macha Allah. Kon nit lu mu bëgg maîtrise, lu mu bëgg mën rek, Yitte mooy tax mu mën ko.
May leen ma kiis.
Waaw.
Wax nga ne ma noppil, yow déglu ko rek.
Waaw, ah.
Damay jël kàddu mu ne ma.
Waaw, nit lu mu bëgg mën rek, lu mu bëgg mën nag da koy mën. Te alxuraan nag mooy li nga xam ni moo lay leeral ci sa biir bàmmeel. Alxuraan mooy rafetal sa jaamu yàlla. Alxuraan mooy li nga xam ni ëllëg bokk na ci ñi lay rammu. Kon loolu dafa jara sonne ay jëna ba yow nit ki danga dafa jara sonne, ndax xam nga nañoo wutee xaalis, xam nga nuñ ko lijjantee, war ngaa xam nañoo jaamoo yàlla.
Te nga wax te mënoon ngaa wax de.
Ah déet, man dama doon wax bi Mamour pare.
Waaw, mais rapidement noonu.
Léegi nag Parce que xeer yee daal.
Waaw, d'accord. Wax xeer yee dal kay.
Yow tam saa yow naroo diig maa lay génne.
Te ginnaaw la ma mujj woon de.
Ah.
Ginnaaw la ma mujj woon.
Waaw, baax na. Waaw, xam nga Mamour ñu koy félicité si li mu andi. Ndax li ma waxoon sànq rek, alquran jullit amul lu ko gën. Fii jullit amul lu ko gën fële. Andi na façon jàng alquran yi, dégg nga ko, andi na la tajwid, andi na la tartil. Xam nga tajwid mooy nga respecter règle yi. Tartil mooy nga neexal. Maanaam neexal baat bi ba mu neex. Warattilal qur'ana tartilan. Te yàlla doon la waxoon Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kon ñun bu ñuy jàng alquran noonu lañ ko war a jànge. Mais légal li nga gis ñi nga xamante ni dama yàlla baal bu ñuy jàng déedéet. Ndax laa tuharrik bihi lisaanaka li ta'jala bi inna alayna jam'ahu wa qur'ana. Yaa ngi dégg, fa ida qara'naahu fattabi' qur'ana, sa suratul qiyama. Yàlla dana woon Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam bul yàkkamti, laa tuharrik bihi lisaanaka li ta'jala bi, di yàkkamti pour gaaw mokkal wala pour gaaw mu jeex nga dàll si leneen. Déedéet, ndax yàlla nee na ko ñun ñoo ko wàccee, def ko ndànk. Ndax alquran yàlla ne dama ko wàccee si ay pàcc pàcc. Tajwid bi nag mooy booy jàng nga respecté li nga xamante ni moom moo di règle yi grammaticale yi, conjugaison bi, ainsi de suite. Parce que mu ngi la koy wax si, wax na la iqlaab, wax na la izhaar, wax na la ixfa, am na idgham bi gunna, am na idgham bi ghayri gunna, am na izhaar. Yooyu yëpp sans dépenser fii nga toll si alquran ak aaya bi ak verset bi ak ni nga yaa ngi dégg. Am na foo xam da nga war a yokk ba si kaw, da nga war a wàññi, ainsi de suite. Donc loolu dafa nekk loo xamante ne c'est bon à savoir. Nit ñi tam nañu dem jàng ji alquran te jéem ko gëstu. Waxoon naa ko sànq, foofu laay mujjee. La nga xamante ni moom ngay mujjee.
Njëkkee ko. Waaw Mamour, yow dinañ la engagé comme que bu nekkee dañoo war a yeesalaat suñu njàngum alxuraan.
Ñun kay dañuy ubbi daara rek benn yoon.
Dinañ yeesalaat, waaw, dinañ yeesalaat incha Allah. En tout cas, félicitations pour rubrique bi ngay indi tous les vendredis. Ñu gën a xam ne daara yi, mais aussi comme ni ko oustaz yi waxee ne jàng du wees, nañuy tout le temps di update donc suñu bopp.